Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen nuyu, ñoo ngi leen di siyaare. Mboolem ñi ci biir réew mi, bitim réew, ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare, bàyyiwuñ kenn. Di am mbégte lool ci liggéey bu rafet bi nga xam te ne liggéey ngeen ko ci élection yi weesu démb. Waaye ma dikk tey di wax ak kii nga xam ne xam Mimi Touré la tudd, xawma miin ginnaaw dëgg la tudd. Miin ginnaaw dëgg, yaakaar naa bëgg lu neex Macky Sall wërta tax nga toog ci kanamu Sénégalais yépp di wax wax joo xam ne si ne yow mi koy wax gëmoo ko, ñi lay toog di ko di la diglu gëmuñu ko, Macky Sall mi nga tax nga di ko wax gëmu ko, Benno Bokk Yaakaar gi nga bokk kenn gëmu ko ca, waxuma laa nag yeneen Sénégalais yi des. Dem jaamu ji Yàlla tey àtte dëgg, tey wax dëgg mooy li la war. Waaye bu fekkee dangaa bëgg fu dëgg nekk nga miim ko teg ne ba tax sax ñu tuddee la Mimi Touré, loolu tegul fenn, amul dara àddina lu ko jar. Te nag li ma lay xamal mooy bul taal Sénégal. Sénégal suñu réew la ñun ñëpp, bul taal Sénégal. Loolu laa am ci lu ma lay wax, ndax yaakaar naa résultat yi fi ñu toll nii, lépp lu gën ci résultat na nga xam ni sénégalais yépp ñoo la ko njëkk a jot. En direct lañ koy jot, bala nga ko jot yow jot nañ ko. Waaw, verbal yépp li ci nekk xam nañ ko bu yàgg. Kon waxal askan wi dëgg tabali ngay def, te xam ni nag adduna dara jëf fi dara. Bis dana ñëw sa loxo nday yow danga ko sàngoo wala boog danga ko géganoo, ñu sànge la suuf. Kon waxal dëgg te Yàlla tax, dara àdduna jur nga toog ci kanamu Sénégal yépp di wax wax joo xam ne tegoo ko fenn. Lépp loo xam ne si ne mi ngi ci bureau vote yi ak bureau vote bu mu mën a doon, lu mu ruqi ruqi, askan wi ñoo la ko gën a xam fuuf. Loolu leer na, na nga xam nag lañ lay wax. Buur nag bu xamut buur saay na xam buur dee na. Lu mu laaj nag danañ ko def,